Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 10 fan ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 fan ci weeru novembre ci atum 2001. 10 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy traité rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla bul jàngal sunuy xol ginnaaw ba nga nu gindee, Yàlla na nga nu may yërmande lu bàyyikoo fi yow, yow yaay mayaakon bi. Rabbana la tusi qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Xadiisu bis bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen ŋàññi jamono, ndax Yàlla mooy jamono. Maanaam jamono mbindeef la, mënuta lor, mënuta jariñ. Yàlla mi ko bind moo mën a jariñe, moo mën a lore. Kon nag bu ko kenn ŋàññi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 51 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 18 simili, timis 6 waxtu wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 5 simili, di so 6 waxtu wu tegal 34 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.